Si jamonoy coronavirus, askan wi soxla ndimbal. Mouvement Ànd ak Karim Soxali Sénégal, si njiitalu présidente bi di Poumera Diop, la lionne de la diaspora, amal na ay activités sociales yu am solo si diggante Touba ak Dakar, ndaxte jàpp na ni kat jamono ji ñu toll si état d'urgence bi, activité économique yi dina wàññeeku te nag dina am jeexintal si biir kër yi. Loolee waral Poumera Diop di présidente bu mouvement Ànd ak Karim Soxali Sénégal débloqué somme bu am solo, jënde ko nag ay denrées alimentaires. Ñu mën seen nemmeeku ceeb, suukar, dawlin, meew ak yamu àndal, waaye tamit bokk na si ay produits sanitaires ak détergents. Lépp a ngi ci biir. Amal nag cérémonie de remise bu am solo. Militants et militantes kenn wutewu ko, mais également mbooleem nécessité yi nga xamante ni ñoo ngi si gox goxaan yi. Bu dee si wàllub banlieue dakaroise, équipe bi demoon na Thiaroye Gare ak Pikine. Foofee nag fekk nañ fa ñi nga xamante ni ñooy Ndeye Gaye Thiaroye, Mor Talla, waaye tamit Pikine Sall Karimis ak ñamu àndal. Ay témoignages yu am solo jëm nag si présidente bi nga xamante ni moom de saa su bëtu militant yi muy xonke dina taxaw. Lii nag di firndeel ni moom li muy allié mooy politique sociale ak développement, ndax nag coronavirus bi si biir réew mi ñëpp itteewoo ndimbal, moom def na lu nu mel si nag turu Parti démocratique Sénégal, mais également defal ko tamit président Karim Wade.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu nuyoo bi nag dama koy jëkk ci suñu président muy Soxna Coumba Diop, di wax ne jàmbaar du mën ko, macha Allah, parce que lii ngeen gis nii yëpp Coumba moo ko andi. Tëddu États-Unis rek di nelaw, ñu nekk ci terrain bi chaque jour, yu mel ni rek dañuy def, ñu koy génne di ko wàcc ci dëkk bi. Te nag yemul fii, ndax fii ba Touba am na, te ñi ngi xoolaat yeneen gox yi tamit pour ñu àgg fa defante ak ñoom. Te di ñaan nag bas bi nga xam te ne moo dugg ci réew mi rek, Yàlla teggul ñu ko, ndax lii yëpp loolu moo ko war a. Waaye nag ñu ñaan Yàlla, Yàlla safaraal ñu ko bañ tàggoo jàngoro bi ci barke Seydina Muhammad. Di ànd ak ñëpp nag, ñi ma àndal ci liggéey bi di Aji Diop, Sall Cissé ak Ndianko Diaw ak Mame Yane Ablaye Diaw. Maa ngi leen di sant bu baax, ndax ay xale yu baax lañ, macha Allah. Ku ma ci woo da ngay bàyyi la nga def yëpp nga daw ñëw. Di leen jotal tamit cantu Koulméré Diop, ndax moom it sant na ñi ma àndal, Aji Diop, Sall Cissé, Ndianko Diaw, sant na leen bu baax a baax, kontaan na lool ci seen taxawaay. Bëgg tamit ngeen ñaanal Koulméré lii muy def nii rek, Yàlla may ko ci ndam bu kawe, ndax lépp nag bëgg Karim Meïssa Wade rek moo ko waral. Ba parti bi lépp lu fi yëngu rek bëgg na koo def, bu sañoon ñëpp dañuy toog mu def ko.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu. Di rafetlu dalal bi. Waaw, di gërëm Koulmera Diop nga xam ne ni moom moo ñu yebal ci mouvement bi, ànd ak moom, ànd ak Karim Suxali Sénégal. Parce que wax dëgg Yàlla, ñu nit mouvement boo xam ne Parti démocratique Sénégal moo ko yitteel. Lépp loo xam ne mooy soxal parti bi ak nu ñuy def ba tegaat réew mi ci yoon, parce que loolu moom mooy bëgg-bëgg askan wi, parce que askan wi yëpp moom xam nañ ne de Parti démocratique Sénégal moom la ñuy ndamoo. Te Koulmera ci loolu la ñuy woo, te loolu la teg tànkam tamit guddeeg bëccëg, suba ngoon, ci loolu la ñuy wax. Kon nag ñun noonu la ñu ne ñu ñëw fekk ci suñu mag yi, Soxna Ndeye Gueye, moom it ci yoon boobu lañ ko fekk. Moo tax ñu ànd ci moom suñ ittee yëpp daal, lépp loo xam ne tey jii parti bi la soxal, bu ñu ci wooyee pare nañ dagg suñu lépp pour ñu jàkkaarloo loolu def ko.
Lu ma ci daj, mën naa la wax ne moom bañ ci nekkee daj na ko wala daj na solo ko ëpp. Yàlla nag mooy séddale, Yàlla mooy joxe wërsëg. Yàlla ko Yàlla yaatalal wërsëg ba lam ci tax mu dem, Yàlla na ko Yàlla def mu am ko ba romb sax la nga xam ne mooy njortam la amoon, la mu njort la mu amoon ca tàmbali ba. Moom vraiment ñu waxaale ko daal, vraiment di ko jaajëfal, di ko wan ne que ñu ngi koy fàttaliku nag ci yéen. La ñu doon def noonu loo ak moom, ñun ñu ngi koy def ak yéen. Te incha Allah moom dana tax lañ ci doon def benn, dinañ ko def junni wala lu ëpp daal, lu nga xam ne daal xel mën na ko ëmb ci xalaat. Loolu moom itam bëgg nañu xam ko. Kon ñu ngi leen di gërëm, leen sant, di gërëmaat ñëpp vraiment, wan leen ne kontaan nañu. Lii ngeen fi indi moom fees na suñu bët te kontaan nañu, ndax ñi nga indi man moo tax mu neex. Ñoo ñi ko indi, man ñi nga xam ne ñoom laa doon.
Xaar ñooñu ñoo ko indi. Muy waa karimiste yi, muy ñi nga xam ne mooy waa PDS, ñuy njabootu Ablaye Wade ak njariñ njabootu Karim Wade.
Bu dee Touba tamit, noonu la ñu amalee distribution bi. Ñoom ñëpp nag jóg doon benn, dem si gox goxaan yi, jébbal ko ñi ko soxla. Waaye tamit militants yi également am nañ si seen wàll. Modou Kébé ak ñamu àndal wàcc nañu si terrain bi, dem si gox yu fasantikoo si biir Touba, ñu mën seen nemmeeku Kër Serigne Ñaan ak li ko wax.
Suñu borom li mu bëgg rek lépp, suñu borom defal ko, ndax bi ñu àndee moom yàgg na yàggul, mais gis nañ coono yi muy daj ci nangoo sonn. Te ñun dañoo nekk nit ñoo xam ne ku nangoo sonn rek dañ lay mën a jàppale. Te moom gis nañ mu nangoo sonn lool, di góor joo jigéen joo xam ne parce que dañ naan moom mën na góor. Kon nag loolu ñu ngi ko ciy ñaanal suñu borom gën koo kàttanal, gën koo defal xéewal ba li mu bëgg lépp ci Ablaye Wade ak ci Karim, suñu borom mottali ko. Ndax loolu daal lañ koy ñaanal ba mu dem daal ba fu mboolem fu fi nit di àgg, suñu borom dimbali ko ba mu àgg.
Di la laaj sa wàccuwaay, di la bal àq, di la balu àq nag, di kontaan lool nag. Waaw, ndax li ma mës ñu ko am. Ndax nañu ba tey. Moo tax ba Adama Diouf waxee, am nañu nangu, am nañu bañ. Waaye ña nangu woon it réccuñu ko. Ndax li ma mës ñu ko am. Cant gi nag ñu ngi ciy jiital suñu càmmañ lu baax li di Adama Diouf. Diouf ñaxa yàqu dara, lépp dara, bàyyi ñu. Demul fenn, bàyyi ñu. Waaw, ceeb bi ñu séddale nag, ni ceeb bi weexee, yàlla na ne karo yi boppam yi weexee. Ci barke sëñ Fallou Mbacke. Yàlla nañ dund ba di ko séddale ndoxam sam-sam. Ndax waroon na saaku ceeb yi dikk ak madaar bi ak eau de bi dikk, mu wat saaku ceeb bi dugal ci këram.
Képp koo xamante ni bokk nga ci mouvement Ànd ak Karim ak Suxali Sénégal, ñun nag ñoo fi teewal waa Ànd ak Karim Suxali Sénégal bu Touba, di féliciter suñu sister Poulmera Diop, di am contentement ci lii mu def, di ko def ay solidarité, di ko soutenir région bu Diourbel, département bu Touba. Muy don yi nga xamante ni indi na ko fi, ceeb bi, eau de javel bi, madaar bi, ñu nañ ko jox askan wi nga xamante ne nii ñi nga xeex coronavirus bi. Ñu di ko ci sant bu baax nag, ndax Poulmera nit la koo xamante ne nii day dox ci wàllum social ak lan fal Karim Meïssa Wade 2024. Moom Karim Meïssa Wade rek moo ko ñor. Xam na ni moom dafa volontaire rek di def, di ànd ak engagement ak détermination, di ko def depuis démb ba léegi. Vidéo yi di circuler nii la ko defee Thiaroye sur Mer, def ko fii ci Touba, yóbbu ko tamit Ndindi ci mouvement Adama Diouf. Kon nag ñu ngi koy sant, di ko ñaanal, di sant nag su sama président nga xam ne Modou Kébé, lu ji njaag nga xam ne moom mooy njaag, ndax kaañu nangoo neex na, waaye koo bàyyi mu demal boppam. Modou Kébé moom moo ñu jàpp ni ma nday kaa ñu ànd liggéey jàppale Poulmera Diop. Moom jàppale Poulmera Diop dong moo ko ñor. Soo waxee mu ni man benn mouvement laa bokk, muy bu Poulmera Diop. Kon suñu maa ay ca ma jug, suñu maa toogal ma toog.
Mouvement bi nag dafa tas ci biir diaspora bi, tas ci biir Sénégal. Njiit lii di la Lionne de la diaspora, ñu gën ko ràññee si Poulmera Diop, taxawaayam am na solo loolu. Ne kaddu yam fii, lii première phase la. Bu fekkente ni mbir yi gën a yokku, am na yeneen yu muy fës seeni amalaat jàppale militants yi. Waaye nag di wax na ñëpp jaaju ñu préparé tamit échéance électorale yii di ñëw ci kanam, ñu mën koo xaar en 2024. Gis ni mouvement bi tey la gën a tamit taxaw ci ginnaaw président Karim Wade ngir liggéey ak moom ba faaw.